Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabiin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu taala an imami al awliyai wal aarifin wa xatmihim wa mumiddihim ila yawmi ddin cheikhina Abil Abbas Mawlana Ahmad ibni Mawlana Muhammadin Alxasani Tijani radiyallahu anhu wa an kaafati awlaadihi wa xulafaihi wa muqaddamihi wa an jamii alwasaait allazina tawassatu baynana wa baynah ridwanullahi an aljamii wa anna bihim amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa ayyatuha nafsu almutma'innatu irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya fadxuli fi cibaadi wadxuli jannati. Alaa bi dikri saalihin tatanazzalu rahamaat. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne sunu maam, sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe, sunu royuwaay, sunu wéttal, Mawlana Alcheikh Sayidi Alxaaji Abdul Aziz Sy Addabaag, alxalifa alkabir wal imaamu alshahir, ibn alwaliy alakbar wal imaam al ashhar, sayidina wa mawlana alcheikh Sayidi Alxaaji Malik ibn Uthman, ridwanullahi alayhim jamian. Ci la wuy ji woon boroomam, muy le 14 septembre 1997. Ñu koy fàttaliku. Fàttaliku googu nag moo am cëslaay ci Alquran: wasalaamu alayya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubaasu xayya, ci làmmiñu Isa bnu Maryam. Wasalaamu alayhi yowma wulida wa yowma yamuutu. Loolu yëpp jàng nañ ko ci Alquran, muy yowmul wilaadati ak yowmul mawti ak yowmul baasi. Ñetti fan yooyu di ñetti fan yoo xam ne Yàlla nuyu na ci ay tànneefam. Ñoom itam tànneef yooyu le nuyu nañ ci seen bopp, ndokkeel ci seen bopp. Mu yonentu Yàlla Isa ibnu Maryama wax na ne: Yàlla na jàmmi Yàlla nekk ci man kere bi ma juddoo, yàlla na jàmmi Yàlla nekk ci man kere bi ma faatoo, yàlla na jàmmi Yàlla nekk ci man kere bi may dekki. Muy fan yoo xam ne ci zaahiru doom aadama ñaar yi mooy bés bi mu ñëwee ci àdduna ak bés bi mu génnee àdduna ak bés bi nga xam ne Yàlla dana ko dekkalaat ëllëg, mu dugg aljanna wala mu dugg safara. Ñetti fan yooyu, bu njëkk bi moom weesu na ci kenn ku ne, kooku say waajur ñoo la koy fàggul.
Waaye bu mujj bi nag nga xam ne mooy bésu faatu bi, la la cay may jàmm yaa koy fàggul sa bopp. Bu boobaa loola mooy tegtal la nga war a am ci bésu dekki ba. Loolu moo tax saalixiina yi nga xam ne nag ñoo roy yonentu yi, surtout ñi bokk ci xeetu yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, te ñu ne yonentu wax na ñu ne wax na ne ulamaau ummati ka ambiyaai bani israila. Donte xadis bi am na werante, waaye maanaam mi wér na. Boroom xam-xami xeetu yonentu bi dañoo mel ni yonentu yi banu israila. Banu israil bu ab yonentu faatu woon, ab yonentu moo koy uutu. Xeetu yonentu bi nag boroom xam-xam yi ñoo uutu yonentu bi, ñoo uutu yonentu yi jiitu woon, ngir ne yonentu Yàlla Muhammad moo mottali ak nubuwatu. Sayidi wa mawlaaya Alxaaji Abdul Aziz Si Dabbaag Ibnu Cheikh Seydi Alxaaji Malik Si Ibnu Uthman, yaayam di maam Safiyatu Aram Bonko Ñang, muy mbokkum réewum Sénégal yépp, bokk ak mbooleem askanu waa kër Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ci maam Maharam Mbàkke, ci ñaari boor, ci wàllu yaayam ak ci wàllu baayam, bokk ak Mbàkke, bokk ak Mbusoobe, ñoom ñépp ñu nekk di ay mbokkam ci néeg ndey ak ci néegu baay. Mu bokk ak maam Cheikh Umarul Fuuti radiallahu taala anhu, mu bokk ak almaami Maba Jaxu Ba ak njabootam, bokk ak Mawlana Cheikh Alxaaji Abdullahi Ñas Alkawlaxi ci wàllu botowal maakam ca Uqbata Ibnu Nafi, waaye bokkaat ak ñoom ci tafsir maam Masamba Caam ngir aramloo Kumba Caam, muy mbokkum kër googu di këru maam Alaaji Abdoulaye Ñas, di wëllëre kër ga la tàmbale ca maam xalifa xalifatul xaaji Muhammad ak njabootam, taawam, xalifaam Alxaaji Abdoulaye xalifa, waaye surtout digganteem ak cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Ñas, diggante bu rafet, bu rattax, bu jekk, boo xam ne mosta ñaaw ci tàmbali ba ci mujj. Ñu mos a nekk ay wëllëre, mos a nekk ay xarit, mos a nekk ay soppe. Waaye surtout nag rakk cheikh al islam ji ñuy wax maam Serigne Mbay, muy Abou Bakrin al Musanna, mu seqoon ak Seydi Alxaaji Abdul Aziz ay teraanga, seq ak moom xaritoo, ñu nekk ñu maase, bokk benn at bu ñu gane àdduna, muy 1904. Cheikh al islam Alxaaji Ibrahim Niass màggee leen 4 at, doon seen mag. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, ànd ba rafet lool lool lool, ba kere ba maam Serigne Mbaye Niass génnee àdduna sax, cheikhul islam Alxaaji Ibrahim Niass daf ne ko yaa koy jiite. Enregistrement dëj bi ba tey mu ngi am Alfayda ak ci yeneen Baye FM ak yeneen rajo yi. Sëñ Abdou Alxaaji Abdul Aziz Sy delloowaat cër bi cheikh al islam Alxaaji Ibrahim ngir worma cheikh al islam Alxaaji Ibrahim Niass ne ko boo ko julleewul kenn du ko jullee. Seydi Alxaaji Abdul Aziz dal di koy jullee, muy maam Serigne Baye Niass. Nga gis ne kon noonu la meloon ak kër gi, noonu la meloon ak sëriñ bi, noonu itam la meloon ak mboolem kër yu mag yi ci réew mi. Boo demee Sokone kër Alxaaji Ahmad Dem, boo demee Bangeer kër Chérif Yunus Haydara, boo demee Fuuta kër Cerno Xame Baba Tàll bu Cilon, boo demee Madina Gunaas Alxaaji Muhammad Saidu Ba, boo demee Mbuur Cerno Mansour Baro, baayam Cerno Ahmadou Barro, ba wàcc si ci Cerno Mansour Nga dem ci Cerno Muhammad Bokar Kan bu Kay Haydi, nga dem ci mbooleem kër yu mag yi. Bu dee kër Cheikh Omar moom foofu la dëkk, digganteem ak Cerno Alxaaji Saidu Nuru Taal ñépp ko xam, digganteem ak Cerno Muntaqa Ahmadu, digganteem ak Cerno Muntaqa Taha. Fa tabaarakallah, ba gis nañu xalifa bi nekk Louga tey di Cerno Bachiru Taal sunu baay, ni mu jeexe ci Alxaaji Abdul Aziz ak ni mu ko bëggee, ba nga xam ne kenn ku ko bëgg a yëngal rek jaare ko ci boo tuddee ñeent ñi daal, loo fekk Cerno Bachiru da nga ko jot ci moom, muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbaa Cheikh na Ahmed Tidiane radiallahu anhu, mbaa Cheikh Umarul Fuuti. Ki leen ñeenteel mooy Seydi Alxaaji Abdul Aziz. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina, mu nekk ku yaatu woon ay alaqa. Noonu la meloon ak Sëriñ Abbas Sàll bu Louga. Ñu nekkoon ay soppe, nekk ay wëllëre, ba sax ku nekk ci ñoom jox nga ijaaza sa morom. Mu nekkoon itam wëllëre waa kër maam Cheikhu Cene ba, maam Amari Ngoone Ndaak Sekk. Noonu la mel ak waa kër maam Ahmadou Bare Njegéen ca Thiès. Noonu la mel ak dëkkandoom yooyu di waa kër Cheikh bu Nuama Kunta, muy waa kër maam Bu Kunta ci Njaasaan. Noonu la meloon itam ak ahlul bayti yépp, waa kër Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, waa kër Cheikh Mahfouz ak mboolem shurafaa yi. Waaye noonu la meloon ak waa kër Imaamul Mahdi yu laay ci Dakar. Ñoom ñëpp njobootu Seydina Isa Ruuxullahi Laay Caw Laay, ñoom ñëpp mu nekkoon ñoo xam ne fa tabarakallahu alaqam yaatu na, desalutoon fenn, desalutoon fenn. Noonu la woon ci biir këri Saalum yi, muy Jaamal, muy Dimashqa, muy Daaru Salaam Alxaaji Omar Ndaw, muy Daaru Ridwaan ci Sëriñ Holli Touré, muy Njaay Kunda. Dégg nga, kulim da nga juum. Fa tabarakallahu nitaaq waasi. Dégg nga, noonu la mel ak waa Piri, noonu la mel ak waa Ahlullahi Ndanda, noonu la mel ak waa Fass Touré, nga xam ne foofa la yaroo ci Sëriñ Haadi Touré, mu jàngal ko, yar ko, mu wëlbatiku diggam ak ñoom alaqa xaasa nekk fa. Fa tabarakallahu, noonu la mel ak waa kër maam Sëriñ Alin Ba bu Ngumba Ngeewul. Fa tabarakallahu daal, noonu la mel ak waa kër maam Alaaji Bara Gay bu Nayoobe. Noonu la mel ak waa kër maam Rawxaan Ngom ci Paal. Fa tabarakallah daal, Sëriñ Alxaaji Abdul Aziz Sy ramzul wixda wal uxuwa, mën nañu wax ne moom la woon semboolu bennoo, semboolu mbokkoo ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Kooku mooy Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy radiallahu anhu. Bu ko defee kon jëmm jooju moom la fi Yàlla jële woon ci date bi ci 1997, tombeeg le 14 septembre. Bu boobaa nag jëmm la joo xam ne wax dëgg Yàlla puukare la ci lislaam, jullit ñi danañ ko puukare woo, puukare la ci tariqa tijaaniya, ñun tijaan yi danañ ko puukare woo ngir ne wax dëgg Yàlla kii kàngam la woon ci sun kàngami tariqa bi, te kenn ku nekk bëggoon ngaa am sëriñ bu mel ni moom, kenn ku nekk bëggoon ngaa am kilifa gu mel ni moom, ngir nag jikkoom yu rafet ak torox loom ak wàcce boppam, waaye xam-xamam ak maandoom Ak ragal yàllaam akuk tabeem ak yi daje ci moom yëpp, dem na ba kenn ku nekk rek bëggoon nga Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabbaax radiyallahu taala anhu bokk ci yow. Yàlla jagleel ko at tariqatu tijaaniya, Yàlla jagleel ko it muy doomu maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu, muy jagleb kër Cheikh Seydi Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu. Kon góor gu tedd googu Seydi wa Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu, di góor gu yéeme, di góor gu rëy cër ci Yàlla, waaye mu ne tekk rek, ne patt rek, nëbbu boppam, wootewul maqaama, wootewul, feeñalul karaama. Bu ko Yàlla wonee dara sax loo xam ne dafa war a jëriñ mbindeef yi, danaan benn jaamu Yàlla ñëw na wax ma nangam ak nangam, nañu def nangam ak nangam. Ñëpp dégg nañu loolu ci moom, waaye loolu yëpp fekk moom la, waaye mu ngi koy nëbb. Sëriñ Aliou Seck, Cheikh Aliou Seck bu Nguraan, doomu Cheikh Déthialaw Seck, di kilifa yu mag, di ñu am wilaaya, di ñu am cër ci yoonu Qaadir, di waa kër Cheikh na Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu. Mos nay waxtaan ba yegsi ci mag ñi newoon ci réew mi, mu ne Sëriñ Alxaaji Abdul Aziz Sy nag moom, maanaa daf ne Cheikh Seydi Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu moom lépp lu la réer ci moom rek bul sori, na nga ko xool ci jëmmi a Cheikh Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy. Mu ne daal moom baayam, jëmmi baayam ju sotti la rek, ju teew, dafa mel ni benn photocopie rek buñ photocopie ci jëmmi maam Cheikh Seydi Alxaaji Malik. Ma ne ah, kon day bu dee no nii ñun dunduñoo ak Seydi Alxaaji Malik, dañ ko dégg rek, gis ay téeréem ak mag ñi baax ñi nettali ci moom, waaye Alxaaji Abdul Aziz de moom kenn nettali wuñ ko, dañoo dund ak moom ci parti yi mujj ci dundam, waaye xam nañu ne mbaax ci moom la dale, ci moom la yem, fa tabarakallah. Mag ñi nga xam ne bokk na ak ñoom jamono ñëpp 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 seedeel nañ ko seede yu rafet, nangu nañu mbaaxam, nangu nañu wilaayam, ba ci noonam yi sax nangul nañ ko mbaax, nangul nañ ko wilaaya. Fa tabarakallah, mu bind téere yu bari ci xam-xam, taalif ay qasaayid yu bëree bëri. Diwaanam bi Muqarribul Amaani, professeur Rawxaan Mbay, yal na Yàlla guddal fanam te sàmm ko te aar ko, musal ko ci pexe noonu, dajale na ko mook sunu mbokk Pape Makhtar Kébé, fa tabaarakallah, muy ñaari volume yu mag yoo xam ne benn bu ci nekk dafa fees dell ak i njëriñ. Loo xalaat rek ci xam-xam ak ci ñaan, ci tagg yonent bi, ci tagg Cheikh na Ahmed Tijani, ci tagg waajuram Seydi El Hadj Malick, magam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, magam Cheikh El Hadj Mansour, rakkam Seydi El Hadj Habib, ak mag yi muqaddam yeeg magi tariqa bi, magi réew mi, ba ñim bokkalul tariqa ñi ñëpp, sëñ Seydi Alxaaji Abdul Aziz jël na xalimbaam bind ci ñoom. Waaye déggal mu naan: inna xubba nabiyi xaalata laxmi wa idaami wa damma duuna riyaay. Mu ne mbëggeelug yonentu Yàlla Muhammad jaxasoo na ak sama yàpp man Alxaaji Abdul Aziz, jaxasoo na ak sama yax, jaxasoo na ak sama deret, te lii du ngistal. Mu njëkk sax ne: yaa azuli Fama li hinda nasibun fi fuaadi daani wala maylaa'i. Dégg nga, mu ne yow mi may yedd ci cofeelug yonentu Yàlla Muhammad, benn jongoma amul cër ci sama xol, du jongoma ju tudd Hind, du jongoma ju tudd Mayla, ba ma man yonentu Yàlla Muhammad dong dong laa bëgg. Kon moom ci boppam wone na tolluwaayam, ndax mbëggeelug yonentu Yàlla Muhammad mooy tegtale mbëggeelug Yàlla, mbëggeelug yonentu Yàlla Muhammad mooy tegtale am cër ci Yàlla, mbëggeelug yonentu Yàlla Muhammad mooy tegtale ngëm Yàlla, mooy tegtale diine lislaam. Kon waxul boppam de ci façon bi ñu xamee ni ñeneen ñi di oote woo naan maay xutboog maay xawsoog maay lii, waaye wone na boppam bi mu waxee tolluwaayam ci yonentu Yàlla Muhammad. Kon kooku mooy Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy Ad-Dabbaax radiyallahu taala anhu. Bu dee ci wàllu Cheikhna Ahmed Tijaani radiyallahu anhu, mu ngay wax naan qulu liman qad laxaani fi xubbi Cheikh Tijaani. Dégg nga, wax leen nag ci may yedd ci cofeeluk Cheikh na Ahmed Tidiane, wax leen ak moom waay. Dégg nga, fa hal yulaamu amidun araahu ma qad araani. Ne leen ko ndax fa hal yulaamu def na yedd amidun aji sopp. Amid lugatan mooy al muhibbu, ndax aji sopp joo xam ne li ma gaar moo ko gaar, ndax kooku des na ko sopp. Dem banaan, dégg nga, li anna cheikha saqaani min faydihi bilbanaani xatta mtalatu jifaanan wa sirtu za hayamaani. Mu ne man Cheikh na Ahmad Tijaani daf ma nàndal ci faydoom bi, ci baaraamam. Moom Cheikh na Ahmad Tijaani baaraamam bi la jël def ko muy aw ween, mu nàmpal ma ci faydoom boobu nga xam ne ci lay nàmpal borom xejj yi ci tariqa bi, borom jagle yi. Cheikhu Tidiane nàndal na ma ci baaraamam, man Alxaaji Abdul Aziz, maanaam jox na ma weenam ma nàmp ba mandi, xattamtalatu jifaanan, ba samay bagaan yépp dal di fees dell ci leeri Cheikh na Ahmad Tidiane. Wa sirtu ma mujj za hayamaani, di boroomu bilimbaane, ma mandi ba bay tartari ci ay leeri Yàlla. Seydi Alxaaji Abdul Aziz moo wax loolu. Kon ku am cër ci yonentu Yàlla Muhammad, cër bu toll ni bee mu wax, amaat cër bu toll nii ci Mawlaana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, lépp luñ waxati ci moom rek ginnaaw ñaar yii, ndax kee mooy xaatimul awliya, kii di xaatimul anbiya, ku boole seen ñaari may, boole seen ñaari ndono, kooka lépp luñ waxati ci yow rek bu boobaa dañuy firi ñaari baat yii, waaye moom noonu la mel. Kon yal na Yàlla yokku leeram te Yàlla nañu Yàlla taas ci barke. Mu xamoon nag li muy def lool, mu xamoon ko lool. Xam na daaira al islamiya bu yaatu bi lan la laajte pour ñun jullit ñëpp ni ñu war a maslaaye, ndax ànd nekk benn mënatut a nekk ci lislaam, ndax ngër yi dañoo wuute, gis-gis yi wuute, dégg-dégg yi wuute, dégg nga, mazahib yi wuute, biir mazhab yi sax wuute da ciy am, turuq yi uute, waaye nag am nañu système mu maslaha bu mu war a mën a xew ba kenn doo wax lu ñaaw ci keneen, doo wax lu ñaaw ci mazhabu keneen, doo wax lu ñaaw ci gis-gisu keneen. Moom mu ngi doon def ci loolu Kem kàttanam amul benn jullit wala benn kuréel bu lislaam boo xam ne Seydi Alxaaji Abdul Aziz mu ngi la doon ŋàññi, te loolu moo war a am. Mu xàmme itam ad daayira tijaaniya alwasia, daayira Cheikh na Ahmed Tidiane bu yaatu bi, ñi nga xam ne moom ñoom daayira tasawuf d'abord muy soufisme, nga xam ne ñoo bokk gëm ne dañoo war a ami sëriñ dooni taalibe, yor ay kurus di tudd Yàlla, gëm xam-xami xaqiqa di ko dund. Réewu Sénégal mu mel ni ñeenti tariqa ñoo ko ŋànk, muy alqadiriya ak attijaaniya ak almuridiya ak allayeniya. Waaye ñeenti tariqa suufiyank yooyu yëpp nanguloon na leen, seqoon nag ñoom jàmm. Kilifa yim ci bokkaloon jamono ci muy xalifa ya ak seeni njaboot itam seqoon nañu ak moom jàmm, nanguloon nañ ko, mu dund ak ñoom dundin wu rafet, radiyallahu anhu. Loolu itam di njàngale mu am solo. Mu ñëw nag ci daayira at tijaaniya bi nga xam ne mooy biir kër gi mu bokk, muy këru tijaan gi, muy tariqa Cheikh na Ahmad Tijaan. Te kër googu bëri doole lool ci réewum Sénégal, nga xam ne moo fi gën a yaatu. Kër Cheikh Umarul Fuuti yi, kër maam Alxaaji Abdoulaye Niass, kër maam Amari Ngoone Ndaak Sekk Cene ba, kër maam Amadou Baro Njegéen, ak kër yi soqi ko ci ñoom, lu mel ni kër Cerno Xamee Baba Tall encore, lu mel ni kër Cheikh na Cheikh Hamahullah, lu mel ni sëñ Abbas Sall, lu mel ni Alxaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, lu mel ni Alxaaji Mouhamad Saïd Ba Madina Gunaas, nga xam ne ñooñu mook ñoom ñoo bokk génération. Lu mel ni ci sifa xaasa sahibul fayda Cheikh al Islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass. Akaabir yooyu le ci tariqa tijaan bi mu bokkaloon jamono, ñoom ñëpp itam macha allahu mu daal di jóg taxaw ànd ak ñoom ànd bu rafet, bu sell, bu jekk, boo xam ne macha allahu tabaraka wa taala mu ngi doon dundu tijaaniyatoom ak ñoom, di ziyaaranteeg ñoom, di jokkalanteeg ñoom fii ba Bangeer waa kër Chérif Yunus, fii ba kër Cerno Baba Diallo ci ñoom yi macha allahu bàyyiwul kenn, desalul fenn, gannaawalul kenn. Tijaan yëpp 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 mu ngi doon seq ak ñoom jàmm, te loolu la tariqa bi santaane. Rawante naag nag njobootu Cheikh na Ahmad Tijaani gi nga xam ne ñooy waa kër Chérif Mouhamadul Habib Tijaani yi nekk Pikine, te ñuy sëti Cheikh na Ahmad Tidiane direct, te ñu war a bàyyi ci ñoom xel lool. Moom day ku leen mës a bàyyi xel la, ba muy man di wér da daan ñëw taal otoom ñëw ba ci kër gi ziyaare leen. Tudde na sax soxna Chérif Mouhamadul Habib doom muy Lalla Zuhur. Fa tabarakallahu mos naa jox Chérif Sidi Ali Haydar Atijani otoom Mercedes am bu ñuul boobu. Man maa ngi àndoon ci tournée boobu ci Saloum ak chauffeur am bu ñuy wax Mansour Ndiaye. Wax ko wax yu ànd ak teggin yu daw yaram, ne ko bu ma mënoon a nekk oto damay nekkaat oto ngay war ci man, comme manuma ko ma mën a nekk chauffeur di la dawalal, manuma ko ma xidmaal la, waaye loolu yëpp comme manuma ko nag sama oto ngi, sama chauffeur a ngi. Yëkkati itam som bu am solo jox ko chauffeur bi ne ko fii ak li jeexut bu shérif bi sol gasoil. Loolu itam alhamdulillah bañ demee ba ñëwit man mii di wax ak yéen téye na ci sama loxo, gërëm, sant, ñaan ne uutu ngeen magi tariqa bi yëpp, uutu ngeen seen maam Cheikh Omar, seen maam Alaaji Abdoulaye, seen maam Alaaji Malik. Bu fekkoon ne maa ngi koy man na ma ko doon mane, na ma ko doon defe ci ñoom Seydi Bunu Omar ak ñoom Seydi Tayib, incha allah noonu laay continuer di ko def. Kon daal jëmm ngoogu ju tedd, jëmm ju baax, jëmm ju leer, jëmm ju barke. May ñaan képp koo xam ne yaa ngi ma dégg, nañ ko defal dog fatiha 10 yoon, ayatal kursi yu 10 yoon, ixlaas 11, salaatul fatiha 10 yoon. Ñu yéene ko ruuxu sunu maam Sunu baay, sunu sëriñ, Seydi wa Moolaay Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabbaax. Bëri na lu ma ci mën a wax, bëri na lu ma ci xam, waaye nag comme lii la temps bi maye, insha Allahu taala ma daldi koy yemale foofu. Di ñaan Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mu may ñu, dégg nga, fekk ak tal ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Aboubacar Ba Tijaani.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.